Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu. Kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi, incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba, incha Allah. Loolu yëpp, képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala.
Bisimilahi, mbokk yi nga xam ne yéenay topp diwaanu Fulkul Masxoon di xasiid ak Sëriñ Tuubaa gi di ko ànd ak ñun. Tey ñoo ngi war a tàmbalee xat xutalil oloma wal burura bi adabin kafaytanil xurura. Mu ne yow sun Borom, xat xuta woo mat nga lii jëmee ci man al oloma, mboolem xeeti fànn xam-xam yi, wal burura ak mboolem xeeti mbaax yu ñuy taggee nit, waaye bi adabin ànd ko xam-xamu adab, ànd ko teggin ya, kafaytani waaye fegal nga ma alxurura, lépp loo xam ne xeeti ak woru la. Yow sun Borom, womatal nga ma mboolem xeeti xam-xam yu am njëriñ yëpp. Kooku mooy olom buñ ko maxrifal, mooy xam-xam yi am njëriñ, loolu rek lañ ci jublu, waaye bokk na xam-xam yi nga xamee ne amul njëriñ. Buñ ko nëkkiiraal muy xam-xam yi nga xamee ne yu adduna yi day dugaale. Waaye bu dee olom nag moom mooy xam-xam yi nga xam ne day jëriñ jaam bi digganteem ak boroomam. Yàlla womatal na ko ak mboolem xeeti mbaax yu ñuy taggee nit, suñ Borom jox na ko ko, waaye lépp mu ànd ko adab. Adab mooy ki am xam-xam ba noppi te baax am xam-xam. Nit dana baax te du am xam-xam. Nit mën naa am xam-xam boole baax boole adab, waaye ñett yu jafe la. Loolu mën nga ne sax ci la sëriñ bi tabax yoonu murit. Yoonu xam-xam la ak jëfee ak adab, loolu moo lal yoon wi. Moo tax boo amee xam-xam la ñuy séentu mooy mbaax, boo baaxee la ñuy séentu mooy am adab, mën a jëflanteeg nit ñi ci teggin, waaye rawatina sa digganteeg sa borom ak digganteeg nit ñëpp, da ngay jëflanteeg ñoom teggin boobu. Waaye fegal nga ma ak woru, ndax xam ne nit dana am xam-xam woru, nit dana baax woru, nit dana am adab woru. Moo tax mu ne suñu Borom fegal na ko ak woru. Moo tax lu mat a bàyyi xel la. Jaamu Yàlla lu jafe-jafe la, maanaam defe dem ba defee ne yow yegg nga fu ne, Yàlla gërëm na la, sa wàcc jot nangam, fekk ak woru rek ma nga ca nëbbu, te yaa nga xam-xam ba, yaa nga mbaax ma, yaa nga teggine, lépp ma nga ca Yàlla. Noonu Yàlla suturaal. Yaa sa samaay woonaal yow mi borom asamaane juróom-ñaar, wal araadi ak suuf, wal xawaa ak jaawa ji. Xalabta wëlbati nga alxawaa bànneex ba liye ñeel ma ilaa ridaaka mu jëm ci sa ngërëm. Woonaal yow Yàlla mi moom asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, moom lu nekk seen diggante te mooy jaawa ji, mooy lu nekk ci diggante asamaan ak suuf. Sama Borom ne awalam yaraw ila tayri fawqahum saafatin wa yaqbilna maa yumsikuuna ila rahmaanu innahu bi kulli shay'in basirun. Jaawo ji, picc yi ngay gis ñuy naaw, Yàlla nee ne ci sun kàttan la ñuy naawee. Léeg-léeg nga gis picc moo xam ne day tàllal ay laafam ci kaw jaww ji, du dëgg fenn te ma ngay naaw, mel ni ko taxaw te taxawut, te fekk ma ngay daw. Sun Borom ne dañoo xam ne buñ leen bàyyi woon ci suuf, duñ leen tàggatal ay laaf ñuy naaw, nee na ko doon bindee fi nekk ci suuf duñ mën a dëkk ak ñoom, dañ leen di lor, di leen rendi heure bu ne. Moo tax nag yërmande ji am ci ñoom moo tax ñu wutal leen ay laaf, tàggat leen ñiy wër asamaan di daw di yéeg ci garab yi, ba nga xam ne nit ñi duñ leen mën a jot ba di leen faat. Dégg nga, Yàlla ku bëri yërmande la. Lu mu def rek am na yërmande ju ko lal, léppam yërmande la, ndax yërmande moo jiitu ak meram moom Borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne yow mi borom asamaan ak suuf ak jaww ji nag, wëlbati nga sama bànneex mu jëm ci li nga bëgg. Nga xam ne sëriñ bi léegi bànneexam mooy topp ci gannaawam, ndax sëriñ bi li Yàlla gërëm rek lay topp, waaye du topp bànneexam, ndax ki gën a sànk mooy ki topp bànneexam, ndax bànneex Yàlla la du ñuy jaamu. Waabta may nga lii ñeel ma kaw naka sax nekkal lii ñeel ma bil muntaxaa ci darajaay kañu tànn ka mibraar yi may toppaakoon la. Boo sunta te ñoŋol nga lii ñeel ma asraar yi mboolem samay mbóot, yow Borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla may nga ma ngir xaritoo gi nga xaritoog man di ma nekkal ci waxtu ne yaa ma mayee ci darajaay yonent bi, ma doon koo xam ne du ma dëñ mukk di la topp.
Te topp yooyu yëpp da nga koy nangu yow borom bi subhanahu wa taala. Waaye mbooram asraar asraar la wax mooy sama mbóot yëpp kenn xamul ko kurul saa borom subhanahu wa taala, ndax da koo nëbbu. Fasal Yàlla nga sax dàkk di julli sarmadan ba foofu Ali ci yonent bi bi salaam gu ànd koog sëlmal. Yaa baqiyan, yow aji des ji nga xamee ne laa tuwajjihu den ngay jëmale lii ci man almalaam lenn loo xam ne moom la ñuy yeddee doomu aadama. Yàlla maa ngi dagaan ci yow nga sax dàkk di julli ba faw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli goo xam ne day ànd koog sëlmal. Yow Yàlla mi nga xamee ne ñëpp danañ faatu ba mu des yow, yow rek yaa fi mujj desaat, te lépp lu ñuy yeddee doomu aadama bi loolu doo ko jëmale mukk sama wàll. Dégg nga, lu ñuy yeddee doomu aadama bi doo ko jëmale mukk sama wàll. Loolu sëriñ bi dafa mucc ci gépp ayib rek ci gàttal. Am na ñoo xam ne ñu baax lañ naam, waaye léeg-léeg Yàlla di xërtal ay jong ma ñu leen di romb. Bu leen Yàlla xërtal gi muy xërtal ay jong ma ñu leen di romb, dana waral nag su fekkee nit yi bànneex lañ dañ ci am yëg-yëg. Xam nga loolu lu ñu yeddee doomu aadama la. Léeg-léeg nit jong ma romb la rek, rafet ak taar ba rafet nangam rek, xelam nekk sa xel ci boppam nekk ca jong ma ya, wala leneen lu bokk rek jigéen sax sa xel nekk ca. Loolu yëpp xeetu lu ñu yeddee nit la. Yàlla moo koy xërtal di la natt ba xam yow fan nga toll ci moom. Loolu yëpp day am. Yaa rabbana, yow sunu borom, sali Yàlla nga julli salaatan julli goo xam ne tux nii dana doyluloo kulli sama lépp bihaa ci saw bug julli googu xanil asa walis lépp luy xeetu lor. Yaa mox ni yow Yàlla mi nga xamee ne yaay ki ma doyluloo fa yow. Yow sunu borom, maa ngi dagaan ci yow nga julli julli goo xam ne lépp lu bokk ci man saw bug julli googu moo koy aar ba lépp luy lor du yegsi ci moom mukk. Yow mi nga xamee ne yaay ki ma doyluloo ci yow ba mu doy sëkk. Kon salaatu yi salaatu yu am solo la, ndax day protéger nit ki di ko musal ci lépp bépp lor goo xam ne dafa nar a wàcc ci kawam. Loolu moo tax salaatu wasalaam yi yéeme di bëri di jàng xasida yi jëm ci salaatu ala nabi dafay baax lool ci ab julit mu di ko bëri lool, ndax day am solo lool, ndax li ci nekk ci xeeti ngëneel moom la kenn dul xam. Yaa rabbi, yow sunu borom, xut na nga womat xayra salaatin gën ci ak julli wasalaam ak sëlmal ila la si jëmee ko ci yonente ba nga xamee ne xidmatuhu liggéey bi mu koy liggéeyal tam xoo dana far almalam yi dange la. Waxu moom yonente bi àll si mooy ki nga xamee ne bii ci darajaam niltu ci laa amee almuna sama mbébét min ka ci yow bilaa xisaabin ci lurul nga ma ciy topp dara, bilaa xisaabin ci lurul benn xisaab aw xasaabin wala mbugal waxanaa wala ak coono. Sayyidina kooku mooy sunu sang bi Muhammadin turo mooy Muhammad, habibina mooy sunu soppe, jannatina mooy sunu aljana, junnatina mooy sunu pakk, safiina mooy ku nuy rammu. Cey sëñ bi ni ma tege yonent bi keman na. Yow sunu borom, maa ngi dagaan nga jël sa julli ngën ci sa julli ya ca gën, nga julli ko ak sëlmal ci yonent bi nga xamee ne liggéey bi ma koy liggéeyal mboolem xeeti ya daa nga yépp ci la ñuy dindee ko ci man. Même bu ma daan dem sax ci jëf juñ ma yeddee, liggéey bi ma koy liggéeyal moo tax léegi amatuma jot di dem ci jëf juñ ma yeddee. Yonent boobu mooy ki nga xamee ne may nga ma la ma doon bébét yépp ci yow, te ba nga ma ko mayee ci daraja yonent boobu dootoo ma ci toppee dara di ko régler, wala mbugal di ma ci fekk, wala coono di ma ci fekk. Ndax am nit ki mën nañ koo bañ a mbugal, waaye nag ba fokk dañu ko xisaab xisaab boo xam ne coono la koy jural lu métti. Waaye sëriñ bi nee na li am yëpp kenn du ko xisaab, mbugal du ko ci fekk, waxuma la nag coono. Mooy sunu sang yonent bopp ma wax nga julli ci moom, mooy sunu sang turam mooy Muhammad, di sunu soppe ñun jullit ñëpp, di sunu aljana ba tey, di sunu pakk bu ñuy aar, mooy sunu kaaraange, waaye mooy ki nga xam ne mooy ku ñu ràmm bu ëllëg yamal xiyaam yi. Yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xamee ne bii ci daraja moom yonent bopp xat xutta ci nga womatalee lii jëmee ci man asalaama ak jàmm wala ajra ak yool bu rëy wa safwa ak sell ga bilaa nadaama ci lu genn ak réccute. Yow sunu borom, yow yaay ki nga xamee ne ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nga ma indilee jàmm fu ma toll di ko am, ci nga ma indilee yool boo xam ne du ma soxlawaat lenn, ci nga ma indilee sell goo xam ne sama jamono yëpp sell na, sama àdduna sell na, sama yomal xiyaam sell na, ci ak nëx-nëx du ci dugg mukk muy ak réccute. Ñaareel nit ki mën naa am ak sellte lépp, waaye nag mujj rek rëccu dab ko ci. Rëccu mooy nga def jëf joo xam ne fakkatal la ci yow, ak looy baax baax léeg-léeg du ñàkk nga gis ci koo xam ne ci nit ñi dañ naan kii ku baax la, ñëpp danañ yaakaare ci moom ak mbaax, waaye du ñàkk rek bis mu wax loo xam ne da koy rëccu ngir xamul sax lu ko wax la, wala mu jëf loo xam ne da koy rëccu ngir xamul lu ko jëf loo. Loolu yëpp xam seetaan da ciy dugg. Yaa man xayaati, yow yaay ki nga xam ne sama dund def nga ko bii ci barke bi yonente bi. Moo tax mu ne yaa man yow yaay ki nga xam ne yow Yàlla jaxalta def nga xayaati yi sama dund bii ci barke bi yonente bi mubaaraka mu doon lu ñuy barkeel. Yaa man jàlla, yow Yàlla mi nga xam ne jomm nga mooy màgg nga, waaye jomm nga nga koy tekkee xan musaaraka walis ñu lay bokkaale ak dara. Yow suñu borom, yow yaay ki nga xam ne yaa def sama dund gépp ci barke bi yonente bi mu doon lu ñuy barkeel. Kon dundam dund gépp jàmm la ak yool ak sell, waaye dund gu Yàlla barkeel la. Yow Yàlla mi nga xamee ne jomm nga walis ñi di la bokkaale, ndax yow kenn képp nga, laysa ka mislihi shay'un wa samiul basir. Yaaram naa yu sunu borom sali Yàlla nga julli salaatan julli goo xam ne tasrifu da nga wëlbati ilaa si waaye mu daw jëm ci ku dul man Kullama lépp loo xam ne yuqifu def na ko ragal ragal. Maa salaami nand ko sëlmal goo xam ne jaalibin aji bi jël la ma xayra aman ngën ci sécurité bi laa xedan ci lu gën nag noonee di amati ci man, wala jon wala ak njàqare wala fitan du caagine ak fitna. Yow suñ borom, na nga julli ci yonent bi julli goo xam ne mooy wëlbati lépp lu ma nar a tiital, di ma ragal loo, di ma xoxotal, mu daal di jëm daw jëm ci ku dul man. Waaye na ànd ko sëlmal goo xam ne moo may indil ngën ci ak sécurité, ndax ku mucc ci ak ragal da ngay dugg ci gaalug sécurité. Comme wax na nag salaatu gi ci boppam moo koy wëlbati lépp lu muy ragal, kon sëlmal gi nag war naa mën a indi sécurité gi. Moo tax mu ne su ma amee sécurité, amul genn aji noonee du man ci man dara, njàqare dootuma ko def, ndax ku am sécurité dootoo sa xol ak njàqare xol dootu ca nekk. Fitna itam dootoo ko dégg, ndax ku dugg ci sa tata rek muy sécurité, day mel ni fitna ma mucc nga ca, njàqare mucc nga ca, ay noon mucc nga ca. Ala nabi, nañ ko julli ci yonent bi nga xam ne mooy ku ñu soloo ko, al muntaxa di ka ñu tànn, Muhammadin turo mooy Muhammad, wa ali jullil ci waa këram, wa saxbi ak saabaam ya, wa xalit te Yàlla na nga saxal dàkk, wa xalidi Yàlla na nga saxal dàkk bu saarati sama mbég bii ci barke bi yonent bi, wa xalit Yàlla na nga saxal dàkk kaw ni sama nekk suróoruhu di mbégam xanil asa wulis lépp luy lor saa saw ni di borom ak ñoŋ. Yàlla jullit ci yonent bi nga xam ne mooy annabiyu, mooy ka nga jox xam-xamu nubuwa, mooy ka nga tànnal sa bopp mu set wicci, turam mooy Muhammad, mooy ka nga xam ne dangaa sant léppam. Jullil ci waa këram ak saxaabaam ya, te Yàlla na nga saxal dàkk sama mbégte ci barke bi yonent bi. Heure bu ne may am mbégte ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nga saxal heure bu ne yonent bi di bég ci man, ba nga xamee ne lépp luy xeetu lor danaa ci mucc, ndax yonent bi ku muy bégee yow kooku lor dàqu na ci yow. Su ko defee ma daal di ñoŋ, sama cër yëpp ñoŋ, ba lépp luy lor bu jógee moom damay teggi, waaye du ma jege. Yaar ba naa suñu borom sali, Yàlla nga julli salaatan julli goo xam ne naami ya aji dolleeku la, alal la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne dégg nga xutuufun ay meññit daan ya aji jege la minhu ca moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayidina kooku mooy sunu sang Muhammadin turam mooy Muhammad, wa sallam na nga sëlmal ci moom, wal ali ak ñun wa sahbi ak saxaabaam ya, wa kulli muntami ak gépp aji askono la fa saxaaba yi nekkoon ak waa këram nga nekk ca. Xëy bépp aji askono jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy lislaam rek. Yow suñu borom, Yàlla nga julli julli goo xam ne day dolleeku heure bu ne di gën a am forme buy dolleeku. Na nga ko julli ci yonent bi nga xamee ne moom de bu demee yowmal xiyaam meññi ni dañ koy njëkkalante di ko jege. Xutuufuha daaniyatun kullu wasrabu ani an bima aslaftum fii layaamil xaaliya, ndax moom layaamil xaaliya yëpp ci jëf ju baax la ko def. Moo tax bu duggee aljana meññi di ci boppam dañ koy njëkkalante di ko jege. Loolu kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokk ci ay jaglem, mooy bu duggee aljana meññiti aljana ya ci boppam ñoo koy njëkkalante di ko jege heure bu ne. Moo tax mu ne julli ci ki nga xamee ne bu duggee aljana de ay meññit dañ koy jege, kooku mooy sunu sang, turam mooy Muhammad. Sëlmalal ci moom ak waa këram ak saxaabaam yëpp, jullil ci ñoom, sëlmal ci ñoom, ak képp koo xam ne mu ngi wóyoo ne ci lislaam la nekk, julliwaalal ci moom ak julliwaale ci ñoom ñëpp gannaaw bu nga jullee ci waa këram ak saxaabaam. So Yàlla yaa rab na sunu borom sal Yàlla ko julli salaatan julli goo xam ne naam yi aji dolleeku la alal lasi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne kuntu nekkoon naa dawaa man ci luy sax ba faw raajee di ko aji yaakaar. Yow suñu borom, Yàlla na nga julli julli goo xam ne day dolleeku ba faw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mosuma diñ di ko yaakaar mukk. Dégg nga, waa xaqta te dëggalal nga lii ñel ma raja yi sama yaakaar fii ca moom, ma salaamika ànd ko sa sëlmal bi muxtafi ci ki nga xamee ne mooy aji xencoog ja. Dégg nga, yow Yàlla dëggalal nga ma sama yaakaar, topp gi ma toppoon yonent bi di ko yaakaar ci waxtu wu ne, heure bu ne ma lay yaakaar di ko ñaan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp dëggalal nga ma sama yaakaar loolu ma amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag julli goog naan koog sa sëlmal nga def ko ci kii nga xamee ne mooy ki nga xam ne moom la ñuy xencu te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ne wa xaqaqta dëggalal nga lii ñeel ma raja yi sama yaakaar fii ci moom, maa salaamika salaatu gi naan ko sa sëlmal bi muxtafi ci ki nga xam ne mooy ki ñuy xencu moom sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa moom nabiyu ko mooy sa yonent bi, arasulu mooy ndaw li nga yónni, Ahmadu mooy Ahmad, wa ali jullil ci waa këram wa bi ak saabaam yëpp. Yaa samadu, yow Yàlla mi ñëpp jëmale ajotu jublu aj jëm ci kenn. Kii may wax ne yaa ma dëggalal sama yaakaar ci moom, kooku ma sàkk nga julli ci moom, nga xam ne mosuma dañ di ko yaakaar moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax man narta ji awnuhu fil awli wa niqami, bu yowmal xiyaamee ca tiitaange bi ak mbugal ma moom rek laa ci yaakaar moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku mooy sa yonent bi nga yónni, mooy ndaw li nga yónni ci ñëpp, turam mooy Ahmad, mooy ki nga sant léppam, julli waaleel ci waa këram ak saxaabaam ya. Yow Yàlla mi nga xamee ne yaay ki ñëpp jëmale ay aju te jublu aju jëm ci kenn. Kama waxabta, comme ni nga xamee ne noonu nga mayee bii ci barkeem lii ñeel ma al amala samay mbibét, waxaat ma xawtata far nga ak durra mboolem xeetu lor yi wa dalala ak réer. Yow suñu borom may nga ma ci daraja moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ma doon mbébét lépp, waaye lor yeeg ak cànku yëpp dindi nga ko ci man ci barkeem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa rabbana, yow suñu borom sal Yàlla nga julli salaatan julli bi salaam gaandu koog sëlmal ala ibni Abdillahi ci kaw yonent bi nga xam ne mooy doomi Abdillahi ji, qaidil kiram mooy ki nga xam ne mooy aji womat way tedd ñi di leen jëmee leen ci seen borom.
Yow suñu borom, Yàlla na ko julli julli goo xam ne day ànd ko sëlmal ci kaw yonente bi nga xamee ne mooy doomi Abdullahi ji, mooy kii womat ñi tedd ñëpp di leen yóbbu ci seen borom subhanahu wa taala. Maa salaam yi naan ko sëlmal goo xam ne naa irin aji leer la yu ne wiru kook dana leeral xal bi sama xol. Wataati te dana ma dikkal almuna samay mbébét wal busuru ak mbég ya fii kulli say in ci bépp mbir lil jinaani ba kerek sama tàbbi aljina. Raadiya mbir moom may aji gërëm xan ka walis la bi maa tuhiboo ca nanga ko bëggee, waaye maadiya mbir moom may aji woy lii ñeel ma ca nanga ko bëggee ba tey. Xaalal la si na nga julli ci yonente bi nga xamee ne bii ci darajam aroomu ci lay sàkkoo kulama lépp loo xam ne aroomu ko maa ngi koy sàkku min ka ci yow. Kooku mooy kan? Mu ne asafihe mooy aji ramu ji, al muxtama mooy kañu tànn ki, sayidina mooy sunu sang bi, Muhammadin turam mooy Muhammad, wala ali jullil ci waa këram ñëpp wa sax bi ak saxaabaam yëpp. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne xat maxa far nga aw jaali sama njàqaru xol. Yàlla na nga sëlmal ci kaw yonente bi nga xamee ne naa ko sëlmal goo xam ne aji leer la, nga xam ne jëmmi sëlmal gi ci boppam day leer bu noppi di leeralaale sama xol, waaye moo may indil moom sëlmal gi samay mbébét ak mbégte ci bépp mbir mu ma mën a dugg rek. Sëlmal gi moo ma ci indil samay mbébét, indil ma ci ay mbégte ci bépp mbir mu mën a dugg rek ba ker may tabi aljina. Nga xam ne su ko defee du ma mos a dañ mukk man Sëñ Tuubaa di la gërëm yow Yàlla, di bég ci yow, di kontaan ci yow ca na nga bëggee ku la ko gërëmee yow Yàlla, na nga bëggee ku la ko sante, du ma dañ mukk di la ko gërëmee noonu. Waaye bu noppi ne di aji wéy ca la nga bëgg ci jamono ji ne. Waaye sëlmal goog ak salaatu goog na nga ko julli ci yonent bi nga xamee ne lépp lu may wuddee ci yow Yàlla dama koy tawasul ci darajaam dal koy am ci yow. Kooku mooy yonent bi, mooy aji ramm ji, mooy ki nga xam ne yaa ko tànnal sa bopp mu war a ramm. Kooku mooy sunu sang, trop mooy Muhammad. Julli wàllal ci waa këram ñëpp ak i ay saabaam yëpp. Yow Yàlla mi nga xamee ne mboolem njàqare xol yu ma amoon yëpp yaa ko dindi ci man. Coy yaa man kafaani, yow Yàlla, yow yaay ki nga xamee ne yaa ma fegal ku la si idilaali képp kuy borom réer saa asmatin mbir moom mooy borom ak mucc min jaalibil aqtaali ci lépp loo xam ne day bijji ak mbañante. Yow Yàlla yaay ki nga xamee ne fegal nga ba képp koo xam ne dafa réer, sànku, mër jaar ci yoonu lislaam, waaye musal nga ma ci noonoo ak bañante ci waxtu ne. Yàlla musal nga ma ci ba ma set ci wicc. Yaa man kafaani kulla si idlaali saa asmatin min jaalibil aqtaali. Kon nag ab murit wartu bañante, wartu def dem ci jëf joo xam ne wóor na ko ne garam place bi bu fi nekkee jurul ko lu dul ak noonoo, du ko jural lu dul ak bañante ak noonante ak réeroo dafa am, ak dëngutoo dafa am, ak jubadi dafa am. Kooku garam place boobu yow ab murit waroo faa toog, war nga faa jomba toog ngir barkeb Sëñ Tuubaa. Yaa man kafaani, yow yaay ki ma fegal kulla si idlaali képp kuy borom réer, fegal nga ma ko saa asmatin mbir moom mooy borom ak mucc min jaalibil aqtaali ci lépp luy bijji ak noono muy bañante gu tar. Loolu li ci ëpp na lu koy waral mooy garam place yi nit ñi da teg di toog di waxtaan, di xuloo, di saagwante, di dagg sante, di jëw deru gor ñi, di jëw ñi nga xam ne dañoo sangewu, jigéen ñi nga xam ne dañoo sangewu, ku ne ñuy jëw. Loolu nag lu ci bëri mooy bitti li nga xam ne mooy wàllu mbañante. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waqutta woman nga lii jëmee ci man ale asmata ak kaaraange min fasaadi ci gépp aji yàq wa jumlatil xulaati ak mboolem woy bañ ñi wal xusaadi ak woy kañaan ñi. Yàlla fexe nga ba defal ma néeg boo xam ne kaaraange lañ koy tuddee. Kuy yàq man Ahmadu dana ma teggi. Koo xam ne daf maa bañ te tegul ko fenn dana ma teggi. Koo xam ne daf maa kañaane ngir Yàlla ni nga ma def man Sëñ Tuubaa moo ko neexut, kooku dana ma teggi. Yàlla ma jox néeg boobu néegu kaaraange. Mooy barab boo xam ne boo ci duggee da ngay sangewu, da ngay am kaaraange ba kuy yàq du la jublu, ku la bañ du la mën a lor, ku la kañaane du la mën a lor. Yaa rabbana yi sunu borom sali, Yàlla na nga julli salaatan julli goo xam ne tadd fon da nga joñ ilaa siwaana mu daw jëm ci ku dul ñun kullama lépp loo xam ne yurówi danañu tiital. Maa salaam yi nandi koog sëlmal goo xam ne xat yu dimu dana saxal dàkk ak busura ak mbégte lanaa ñeel nu kama yaqudu ni ki nga xam ne noonu lay womatee an nasara ak ndimbal muy wituwaar lanaa ñeel nu. Xaalal la si na nga ko julli ci yonente bi nga xamee ne xidmatuhu liggéey bi ma koy liggéeyal jalabat ñoddil na lii jëmee ci man jumlatama yasruni mboolem lépp lu may bégloo, waaye wa asamat musal na sama lépp. Dégg nga, yow suñ borom maa ngi dagaan ci yow nga julli julli goo xam ne mooy danoose, mooy joñ mu daw jëm ci ku dul ñun lépp loo xam ne danañu tiital, loo xam ne mën nañ koo gis ñun Sëñ Tuubaa daal di ciy tiit, jëmmi salaatu ke moo koy joñ mu daw jëm ci ku dul ñun. Waaye naan du ko sëlmal goo xam ne moo ñuy saxalal dakk say mbégte ci waxtu wu ne ñi di ko am, waaye moo ñuy womatal li nga xam ne mooy say nasru, sa ndimbal, sa wituwaar. Waaye julli ko ak sëlmal ci yonente bi nga xamee ne liggéey bi ma koy liggéeyal man Sëñ Tuubaa lépp lu may bégloo moo ma koy indil di ma ko ñoddil. Kon liggéey bi du ci jëlee lu dul loo xam ne day sedd xolam, waaye liggéey bi kam koy defee tama yonente bi na xam heure bu ne xol yonente bi da ciy sedd. Xasa waqasti xidmatun taqaru aynu nabi biha kama tabru. Waaye nga xam ne kon Paakaay ñaari boor la, danga naan sëriñ bi liggéeyal yonent bi day sedd xol bi yonent, waaye nga xam ne kon paakaay ñaari boor la, danga naan sëriñ bi liggéeyal yonent bi day sedd xol bi yonent bi, waaye yonent bi da koy setal ci lépp luy lore, dégg nga? Kon loolu lay jëli ci liggéey bi, loolu waxoon na ko ci Jaalibatu Maraaxib. Kon liggéey bi moo koy bijjal lépp loo xam ne dana ko bég la, waaye wax asamat mooy musal léppam, dégg nga? Waqaada te womat nga lii jëmee ci man dunya fii ci àdduna wa uxra ak alaxira ajra ab yool bu rëy bila xisaabin ci lul ak xisaab. Rafi an mbir moom ngay aji yëkkati lii ñeel ma sikra li nga xam ne mooy tur wa. Sayyidina kooku mooy sunu sang bi tur Muhammadin, turam mooy Muhammad, wala ali julli gi ne ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saxaabaam ya. Yaa musax sixa yow mi nga xam ne aji dàq nga a silsaali rëng-rëng ya yi métti ja xew-xew yi. Yow suñu borom womatal nga ma ci aduna ak alaxira yool boo xam ne kenn du ko xisaab, di ko natt, di ko régler, di ko teg ci balaas, ndax xajut ca, dafa bëri ba kenn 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 mënu koo natt. Yàlla jox na ko ci aduna, jox ko ko ëllëg yemal xiyaam, te du ko ci toppee dara, du ko ci xisaab. Waaye ba noppi Yàlla yëkkati aw turam ci ñooñ asamaan ak alaxira ak ci aduna, ñëpp xam turu Sëñ Tuubaa, ñëpp xam Sëñ Tuubaa léegi ci jamono ji. Waaw, turam moo siw, Yàllaa ko siwal. Du nekkul ne ay doomu aadama ñoo koy jotli wante ba mu si, waaye Yàllaa ko siwal. Ku am ngërëmal Yàlla rek dana neex a xam. Kooku mooy sunu sang, turam mooy Muhammad, julil ci waa këram ak saabaam. Yow Yàlla mi nga xam ne lépp lu ñuy tuddee rëng-rëngi muy méttit, moo xam rëng-rëngi aduna ak rëng-rëngi yemal xiyam ci isaa sulsilati lardu silsalaha, loolu yëpp suñu borom dindi na ko ci man, dàq na ko ba lépp luy rëng-rëngi ak coono daal, man Sëñ Tuubaa tàggoo na ak man. Yow Yàlla wujjuto tabe nga ma bi tam kii ni ci ma jàppandu fu wóor wa rusooqi ak sax ci xam-xam. Waxutta woo man nga lii jëmee ci man mawaahiba suyuuqi mboole may sëriñ sa. Wiraasatan mu di ak donn min ka gu bàyyi ko fa jaw ilee jëm si ci man lil jinaan ba rek may tàbbi aljana. Wayantahi te dana jublu li si waaye daw jëm ci kudun man day xus samaani li nga xamee ne mooy xat-xataayu jamono yi. Yow suñ borom may nga ma ma jàpp fu wóor, ndax diina yonent bi ci la jàppandu. Diina yonent bi ci la jàppandu, mosut koo bàyyi. Waaye saxal ndëggum ci xam-xam bu ne di pratiquer xam-xam ba, loolu mooy rusoox. Bu ñu rasax rek mooy ko xam ne dafa saxal ndëggu xolom ak ndëggu tànkam ci sunna rek, mosut koo wàcc. Waaye wamatal nga ma may sëriñ sa fa jaaroon yëpp, yi mu fi jiitoon yëpp, sëriñ si ñi leen di tuddee ay suyoox, ay asyaax, ñoom ñëpp seen may Yàlla dama ko donnloo, te loolu ba keroog may tàbbi aljana la. Xam nga sëriñ si ñoom faatu nañ bu yàgg, waaye may la ko Yàlla donnloo, ndax may yi sëriñ sa yoroon Yàlla moo leen ko joxoon, te Yàlla mooy ba léegi moo koy joxe. Mu ne ko donnloo naa la may sëriñ si yëpp, jox la ko nga yor ko ba keroog ngay tàbbi aljana. Moo tax Sëñ Tuubaa ne lii ñuy tuddee xat-xatuk jamono, problème mu jamono, méttik jamono, man Sëñ Tuubaa du ma jublu mukk ku koy Ahmadu. Waaye yantahi dana jublu li si waaye daw jëm ci ku dul man day xasamaan xat-xatuk jamono.
وبالنفس.
Waxul Yàlla na nga mat salaatan julli bi salaamin gu ànd ko sëlmal goo xam ne aalin aji yëkkatiku la, mooy aji kawe la. Ila la si jëmee ko ci yonente bi nga xamee ne xidmatuhu liggéey bi ma koy liggéeyal ahmaal yi mooy sama jëf. Sayidina kooku mooy sunu sangee Muhammad, mooy Muhammad. Wala ali jullil ci waa këram wa sax bi ak saxaabaam ya. Yaa man rabma, yow Yàlla mi nga xam ne yéwénal nga lii ñeel ma ahwaali samay mbir. Yàlla nga womat salaatu wasalaam goo xam ne day yëkkati ko rek di yéeg di kawe, nga jëmee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ni liggéey bi ma koy liggéeyal man Sëñ Tuubaa mooy sama jëfi bopp. Te kuy liggéeyal yonente bi sunu borom dana nangu say jëf, loolu moom ala kulli haal fa tabarakallahu jarul sikki sàkk. Kooku ma wax nga womat salaatu wasalaam mooy sunu sang, turam mooy Muhammad, julli waaleel ci waa këram ñëpp ak ay saxaabaam. Yow Yàlla mi nga xam ne mboolem samay mbir yëpp yaa ko yéwénal ba lépp daal di jag. Wasitani Yàlla nag ma dolli min ka ci yow hudan njub wa ilma ak xam-xamu sariya bu bari wa amalan ak jëfee ga wa adaban ak teggin ya wa faxma ak dégg ga te mooy comprendre. Yow suñ borom subhanahu wa taala, suñ borom subhanahu, maa ngi lay ñaan na nga ma dolli ci yow ak njub, waaye dolli ma li nga xam ne moo di ak xam-xam, dolli ma li nga xamee ne mooy jëfee ga, dolli ma li nga xamee ne mooy teggin, dolli ma li nga xam ne mooy comprendre. Comprendre mooy li ñuy wax lu mel ni alquran, nga mën a, waxuma la nga mën ko firi, waaye di comprendre li muy wax. Am na ñoo xam ne mën nañu firi alquran, xam nañ yax bi, xam nañ lépp, waaye comprendre li muy wax, maanaam dégguñ aaye la ñuy wax. Loolu kon lu ci mat a bàyyi xel la, waaye lu ci am am solo la. Moo tax mu ne wasit dani Yàlla nag ma dolli min ko caw huddan ak njub. Nit ki saa suy gën a tege ko ci yoonu jub rek, njub gi day dollee ko, heure bu ne day gën a jub. Waaye waxal ma ak xam-xam bu bëri Yàlla na ma koy dolli. Nit ki saa soo xamee ne mu ngi wut xam-xam di ko sàkku nam ko war a sàkkoo ci waxtu wu ne mu di ko def, xam-xam bi heure bu ne day dollee ko ci saayir ak ci baatin, dégg nga? Léeg-léeg sax Yàlla xamal ko loo xam ne du ko jàng ngir farlu gi mu farlu rek di yër. Loo jàng lu mu tuuti tuuti di ko yër rek, loolu tiyaaba la jox na kenn xam nu mu toll. Waaye nag ak li nga xamee ne mooy jëfee ga, heure bu ne Suñ borom subhaanahu wa taala di la gën di xiit ci boppam, ngay mën a jëfee la nga jàng yaa xam yëpp, waaye nag boole ci adab muy sa digganteeg sa borom, nga di sàmmwante teggini jaamu ga. Lañ taamu mooy la ca gën a rafet sa digganteeg sa borom ci jaamu, nga di ko defee noonu. Sa digganteeg nit ñi itam ngay sàmmwante teggin boobu. Waaye nag suñu borom may la ak dégg, mooy boo jàngul tuuti sax Yàlla mën naa def nga dégg lépp. Kon Yàlla na ko Yàlla defal. Salaatu googu nag wala wa sax bi ak saxaabaam yëpp. Yaa man saraf, yow Yàlla mi nga xam ne wëlbati nga li xëyri na mu daw jëm ci asane say xat an ci lu amul benn weerante xat wëlbati bi ak saxaabaam yëpp. Yow Yàlla mi nga xamee ne yaa wëlbati saytaane ci boppam mu daw jëm ci kurut ñun ci lu amul benn werante, mu dal di wëlbati ko daw bàyyi ñu fi. Fii saahirin, moo xam ci lu nëbb, ci lu wa baatinin wala ci lu nëbb, bi xëyri tawaju ci lu muy jublu li jiat yi di ñëw ci samay wàll aw dayr wala genn xeetu lor. Jullil ci waa kër yonent bi ak saabaam. Yow Yàlla mi wëlbati saytaane dàq ko mu daw jëm ci kurut ñun te dootul ñëwaat ci ñun, moo xam ci lu nëbb ak ci lu feeñ yëpp da nga koo dàq mu sëriñu te dootul jubluwaat mu ko sunu wàllu ñun Sëñ Tuubaa, wala muy indi ay lor di ko jëmale ci ñun. Yaa rabbana, yow sunu borom, sëli Yàlla na ko julli salaatan julli bi salaam gu ànd ko sëlmal ala safi sufaha yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne mooy aji rammu way rammu ñi fil xiyaam ca biir taxawaay bis penc ba. Sayyidina, kooku mooy sunu sang Muhammadin, turam mooy Muhammad. Dégg nga, wala ali salaat gi la ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saxaabaam yi nga xamee ne al musax si ñooma di way dàq ak daraale li nga xam ne moo di ak réer. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli julli gu ànd ko sëlmal ci yonente bi nga xamee ne mooy aji rammu mboolem ñooy rammu ñëpp, moo leen di rammu boo léegi yemal xamee balaa mooy ñoo fi jëlee, ñoo fi dàqee lépp luy xeeti réer. Yaa man waxabta, yow Yàlla mi nga xam ne may nga lii ñeel ma fii dunya, fii ci biir àdduna, wa fii uxraaya ak samay alaxira, maa loo xamee ne maxaa moo far al asa lor ya kal asa fi niki jaasidi ya. Yàlla yow suñu borom, yaa ma may ci sama àdduna, may ma ci sama alaxira loo xam ne lépp luy xeetu lor ak jaasit yi ak jaasit moo ko dindi ci man bam set wicc. Noon yi daan nañ ko téyel jaasit, noon yi daan nañ ko bëgg a fetal, lépp luñ ko nar a def rek suñu borom musal ko ci tooke yooyu, ci musiba yañ ko nar a teg. Kon dina Yàlla moo ko may loo xam ne moo tax lor yi yañ ko doon def yëgul ko, Yàlla ko dindi ci moom. Jaasit yañ ko doon téyel di ko dóor, loolu Yàlla ko dindi ci moom ba yëgut ko. Kon suñu borom defal na ko lu ne moom Sëñ Tuubaa ci tukki bi.
وتوكل عليك.
Waxabta, may nga lii ñal ma barakatal baaqi, say barke, yow Yàlla mi fee sax ba faw, alkarim tey aji tedd. Waxayta ni fegal nga ma almakra pexe bi jaax yi ci darja yonent bi alansim kay aji màgg. Gis nga firi na ko. Kon Yàlla bu la fegalee pexe noon yi rek, noon yi buñ ñëwoon di la lor sax duñ mën ci yow dara, parce que Yàlla ci boppam fegal na la lor ga ba noppi fegal la pexe yi. Ñoom nag buñ ñëwee seen jëm yi ak seen jaas yi di la xoxotal, loolu duñ mën ci yow dara. Moo tax ne Yàlla may nga ma, yow mi fee sax ba faw, say barke, yow mi aji tedd ngay fegal nga ma lépp luy pexe ci darajaay ka nga xam ne mooy aji màgg la te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
تواضع فرفعت.
Yaa rabbana, yu sunu borom, sali Yàlla na nga julli salaatan julli goo xam ne tudxilu dana tàbbal xayra sururin ngën ci ay mbég, wa yaxsulu dana amal safaayin ak sell ala fuaadil muntaxa, nga jëmee ko ci xolob ka ñu tànn ka, ala nabi ka ñu jox xam-xamu nubuwa, rasulika mooy sa ndaw la nga yónni, al muqarrabi mooy ki nga xamee ne mooy ku ñu jegal Yàlla ka, al muqarrabi mooy ki nga xam ne dalaa jege moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayidina, kooku mooy sunu sang bi. Dégg nga, Muhammadin turam mooy Muhammad, wa salimi na nga ko sëlmal ca moom, wa ali ak ñoñ ña, wa sahbi ak saabaam wa asimi, te Yàlla na nga ko doolee màggal. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli julli goo xam ne mooy tàbbal ngën ci ay mbégte ak sell goo xam ne danga koy tàbbal ci xolub Muntaxa sallallahu alayhi wa sallam. Heure bu ne xolam di bég, xolam di gën a sedd, xolam di gën a sell, na nga ko tàbbal ci xolub Muntaxa ka nga xam ne yaa ko jox xam-xamu nubuwa, mooy sa ndaw li nga yónni, mooy ki nga xamee ne yaa ko jegal sa bopp ba nëpp mu jege la. Al muqarrab mooy koo xam ne Yàllaa ko jegel boppam, al muqarrib mooy koo xam ne ku jege Yàlla la. Kooku mooy sunu sang, turam mooy Muhammad, na nga sëlmal ca moom, jullil ci waa këram ak saabaam te Yàlla na ko doolee màggal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
بذكرك.
Yaa maaxiya nifaaxi, yow Yàlla, yow yaay ki far ci man naafiq wa sukooki ak sikk sàkk.
اللهم دعونا وأنت العليم.
Dégg nga. Te wa mox ne yan danga ma doyluloo bi ka ci yow anil muluki walis buur ya.
العظيم.
Yàlla dindi nga ci man lépp lu ñuy tuddee naafiq ak loo xam ne sikk sàkk lay nekk ci xol ba borom du jaamu Yàlla na ko Yàlla bëggee, lu dul day sikk rek.
سألناك
Loolu naafiq moo koy waral. Naafiq yi moo tax ci sikk sàkk rek lañ dëkk ba dee dem safara. Yàlla nu ci Yàlla musal. Sikk sàkk baaxut.
وأنت العليم.
Jullit bi na ko wóor na ko lii muy lislaam nii la ko war a defee, waxtu wi la ko war a def, waxtu woowu bu jotee na ko def ca sens bu mu am lu mu ci sikk. Jullit dafa war a am yëqiin te bañ a am sikku.
Da bañ a am ak sëkku muy ak sikki sàkk, ndax loolu day wowal ak xol, day lëndëmal ak xol. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax dindi nga ci man ak naafiq ak sikki sàkk, waaye doylu loo nga ma ci yow ba nga xam ne buur yi maa ngi ñoom jotewuñ dara. Du ma dem ci benn buur di ko ñaani wala may sàkk ci ma intervention, déedéet, yow rek yaa ma doy loo ci yow. Yaa rab na yow suñu borom sali, Yàlla na nga julli salaatan, julli goo xam ne tajlubu dana bijji ilee jëm si ci man fii daaree ni àdduna ak alaxira xayran yiw, xayran bépp yiw woo xam ne atlu ba maa ngi koy sàkk. Maa salaami nand koog sëlmal goo xam ne daa fi aji joñ la li xayri mu daw jëm ci ku dul man maa saa ani lépp lu ma doon naqari wa yutibu tax dana teelal lii ñeel ma mayri sama xont. Ala habibika, Yàlla na nga ko julli ci yonente bi nga xam ne mooy sa sopp bi, alisi mooy ki nga xamee ne sayri da nga koo rañaanal intaha ba ci déemuk daytal ga lakka mu jëm si ci yow, dégg nga, bii ci sa mbaax. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne ilayhi jëm na ci yow dong al muntaha daytal ba. Sayidina kooku mooy sunu sang bi Muhammadin, turo mooy Muhammad, wala ali julli gi na ñëw ba ci waa këram wasam bi ak saxaabaam ya. Yaa mukamilal amal, yow mi aji matal mbébét ya. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli julli goo xam ne dana ma bijjal àdduna ak alaxira bépp yi woo xam ne maa ngi koy wut ci àdduna wala alaxira, waaye naan ko sëlmal goo xam ne moo may difandaral, moo may joñal mu daw jëm ci ku dul man lépp lu ma doon naqari, waaye mooy teelal sama xont muy xéewal yi nga may jox, moo koy teeyal ci waxtu ne. Na nga ko julli ak sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy sa sopp bi. Sopp gi ko Yàlla sopp nag moo tax nag mu tàggatal ko alburaax, wax Seydina Jibril, ñoom ñaar ñi ànd ak yonent bi ak alburaax sural amini maal amini fawqal amini lasfiyaay. Alquran ne ila maanaam dem nañ afatumaaruna ala ma yara wala qad ra'aahu naslatan uxra hinda sidratil muntaha. Sidratul muntaha mooy déemuk daytal ga, mooy fa nga xamee ne waa kaw lu ñuy mën a naaw naaw, lu ñu mën a dem dem, mënuñ ko romb, waa suuf mënuñ ko romb. Ñoom te yonent bi dem na nag ba romb foofu di diyanteeg borom suñu borom, da am lu mu koy déy ci biir rañaan ga, jox ko fa ak ay mbir yoo xam ne maanaam ab jaam lot na ci di ko xam. Moo tax mu ne jullil ci sa sopp bi nga xamee yaa ko rañaane mu dem ba ci jéem ak daytal ga. Jibril lu muy ñeme ñeme bi ko yonent bi ne ko nañ dem, dafa ne ko wa maa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luumun, ñun sunu daraja lu muy réeree fii rek lañ mën a yem, kon mënuñu ànd ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di xuus ci géeji leeri borom yi, di dog lëndëm yi ak xijaab yi, dem ba jàkkaarloog borom subhanahu wa taala, mu di ko déy ay mbir yoo xam ne ab jaam lot na di ko xam. Yow Yàlla mi nga xamee ne jéem ak daytal gi yow rek la ñeel, kenn du dem ba romb foofu, ndax foofu lépp Yàlla moom moom fépp, waaye rawatina foofu nag. Kooku sayidna mooy sunu sang bi Muhammadin, turo mooy Muhammad, wala ali julil ci waa këram saabi ak saabaam. Yaa mukmilal amali, yow Yàlla muy aji matal mbébét yi, nga xam ne lu waaye mbébét rek nga daal di koy matal. Yàlla na ngay sax dàkk di julli ci yonent bi ak waa këram ak saxaabaam ya. Yaa rab naa yow sunu borom sali, Yàlla na nga julli salaatan, julli goo xam ne tasxadu dana seedal li ñeel ma bi anni man ahbudu danaa la jaamu ba faw laka ñeel la xat an ci lu dog. Maa salaami naan di koog sëlmal goo xam ne yoqulitu da nga saxalal dàkk li ñeel ma albusar mbégte. Ala nabi, Yàlla na nga ko julli ci yonent bi nga xam ne mooy ko ñu solooki, al muntaxa mooy ko ñu tànn ka, xayril basar mooy ki ngën ci mbindeefi Yàlla yëpp. Yow sunu borom dana julli julli goo xam ne danga ma seedeel man Sëñ Tuubaa, yow Yàlla, ne du ma dëñ mukk di la jaamu ci waxtu ne werante. Dégg nga, Sëñ Tuubaa heure bu ne day seedeloo Yàlla na ko Yàlla seedeel ma ne ma maanaam ko am iman la, islam la ak ihsan la, te doo mës a dëñ di la jaamu mukk. Waaye naan di ko sëlmal goo xam ne yow Yàlla danga ma saxalal say mbégte ci waxtu ni, waaye na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy ko nga jox xam-xamu nubuwa, mooy ka nga xam ne yaa ko tànn mu doon ko set wicc, waaye mooy ki gën ci mbindeef yëpp. Mbindeef yëpp boo doon xool ka ca gën, kooku jarut weerante, ñëpp d'accord nañ ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko d'accordu rek mooy safara nga jëm. Yàlla na ci Yàlla musal, wa yaasu billahi.